Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel seen télévision TH TV Touba xarasahallahu Touba daal, yàlla na ko Yàlla sàmm. Gannaaw nuyoo bi ak ziar bi, dañu ñëw directement ci li ñu tax a jóg tey ji. Tey dañu gis revue de presse yépp bind ci Touba, wax ci wax joo xam ni du dëgg te du yoon te dara wéru ci. Mën naa am sax journal yi binduñu loolu, waaye ñiy revue de presse ñooy taawil, ñooy yaatal. Ma tudd ci Ahmed Aïdara ak Mohamed Ndiaye, ki nekk Zik FM, ki nekk TFM. Ñoom ñaar ñëpp nag dama leen di delloo siwaat. Ñoom dañoo wax ni Serigne Mountakha nee na Serigne Mountakha digle nañu tëj jumaa ya ca Touba. Loolu du dëgg, li ngeen wax du dëgg, wérut. Serigne Mountakha digalewul ñu tëj jumaa yi, lu leer la wax, te mi ngi ci internet, mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi fépp. Lan moo tax Touba ngeen am problème mu Touba? Pour bëgg a wax lu jàll rek bu mu tax ngay saboté Touba. Sëñ Mountakha dafa wax ni jumaa ja ña fa nekk nañ fa des julli fa ngir ndigalul Yàlla yi sax, ñi ci des dem toog seen kër ngir moytu tawat ji ni ko docteur yi digle. Te loolu moo leer. Ajjuma gee jàll, Sëñ Mountakha mënoon naa joxe ndigal sax, waaye dafa jaar fi mu war a jaar, def li mu war a def lépp, xam ni julli moo fi sës, ñu julli. Tey jii bi état d'urgence amee, état bi ak li mu ci wax lépp, sëñ bi ci bëgg gi mu bëgg doomu aadama yi ak xam ngim xam li ci jaamu Yàlla, li Yàlla digle ci juma, xam ni lu ko war, ndax Sëñ Tuubaa mu julloon bu julli ca géej ga, julli ca biir ba ca Ndar, foofu ca Ndakaaru, néeg bu xat boobu nee dañ ko caa bëmax, muy néeg boo xam ne cey na mu mel daa xat lëndam, xet ga bon, ay rabu fees kooti, nee bam na caa nëxëñu tànkam ba rabbu yasar daa jël beneen ba dugal moom ñu jam kooti, mu jàng Baqara ak Ali Imran. Kii moo ma tëye mooy Sëñ Tuubaa. Moo tee ñu doon Saint-Pierre ak Antoine Léopold dogante yow xaji sax noo koy jël booti. Lépp Sëñ Tuubaa ñu ko defal, ñun ñu jox suñ lépp Sëñ Tuubaa di lu Sëñ Muntaxaa. Sëñ Muntaxaa joxe ndigal ni jumaa ji ña fa nekk di fa liggéey doy nañ fa sëkk, nañ julli, boo ko defee yi def toog seeni kër ba waxtu jàll ñu julli seen tisbaar. Loolu lislaam sariya loolu la wax. Mais sëñ bi tëjut jumaa ji, sëñ bi tëjut jumaa ji. Bàyyi leen seen téetéer yu flagrant yi ngeen di def di attaquer yoon wi. Metti nañu torop nag, metti nañu torop. Ahmed Aïdara, Mohamed Ndiaye ak keneen ak keneen ak keneen ñu bare nga ci biir. Dégg nañ barki dem El Hadj Ndiaye bu DCTV mu taxaw wax ju ñaaw, def benn plateau dajale ci ay mbokkam, El Hadj Ndiaye, Boubacar Diallo, Barka Ba, Mamadou Ibra Kane. Ñoom sax waxuñu wax ju garaaw, mais yow El Hadj Ndiaye, yow jëmm yaa wax wax yoo xam ni wax yu attaqué yoonu murid la. Loolu nag duñ leen ko may, te nag dafa ëpp. Il faut ngeen bàyyi li ngeen def, lu leen yoonu murid def. Yoonu murid moom lu ma ngeen mën a wax ca kaw la jëm, ca kaw la jëm. Am na ñu ne woon tàkk-tàkku mboob la, dund nañ téeméeraat yu manqué tuuti ngir doon ci seere. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo xajamal mbiram, ndax nee na ku bëreeg moom bur Yàlla ngay dajal. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ bi warmaal leen Sëñ Tuubaa te di ngeen joxaat cër dëkk bi li mu am. Sëñ Tuubaa li mu am Yàlla moo ko jagleel. Tooñ ngeen ñu nag, te li ngeen di waxee metti nañu. Saa bu ngeen ko waxee ne dinañ leen dénoncer ba ñëpp dégg ko. Bu jaree jàll ñu porter leen plainte, dinañ leen porter plainte. Li ngeen di def metti na yoon wépp, yoonu murit wépp la metti. Kilifa yi dañoo xamul nu ñu waxee génn, waaye neexut kenn, ñëpp la metti. Maa ngi jéglu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet TH TV, ñu ngi leen jéglu bu baax di wax ni ñun amuñu en ci kenn. Ñoom dañ leen di déglu bu baax a baax, di leen bàyyi xel ak xabaar yi ak yu mu doon doon, ñu leen di bàyyi xel, di leen béggee sax. Waaye tey moom da ngeen ñoo tooñ, da ngeen ñoo tooñ. Li ngeen di def nag mett nañu. Ñoo ngi leen di ñaan tamit ngeen jéggalu ko, te bu ëllëgee bu leen ko defati. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.